Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi am mbégte yi yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziyaar yooyu ci jataay bu màgg bi, di ko teg ci Serigne Modou Muqaddimaat mi nga xam ne jataay bii moom lañ fi xoole jëmmi Serigne Omar, di tawassul ci moom, ci barkeem, ci barkeem way juróom wa, suñu borom yëgal ñu jataay bi te rafet nañ ci njort. Xam naa kàddu yi mën naa gàtt lool, ndax kàddu yi sant ak ngërëm la rek ci mbooleem koo xam ne Yàlla dogal na mu teew ci jataay bii, ak fu mën a bawoo ak fu mën a bokk. Waaye suñ ñu ko mayee, te jàpp naa ne du aay, danañ ci tudd ay tur. Loolu it sunu borom tabaaraka wa taala dafay faral di ko def, dinaa ko faral di wax lu bari. Sunu borom bi mu wax ci laylatu qadri dafa wax ne tanazzalul malaa'ikatu war ruux, malaaka yépp de danañ ci wàcc, waaye da caa boole war ruux. Seydina Jibril ci malaaka yi la bokk. Sunu borom li tax mu settee aw turam tuddaat ko mooy tolluwaay bi mu am ci sunu borom. Moo tax ci jataay bii moom danañ ci faral di tudd ay tur, di leen ci sant bu baax a baax. Yooyu nag kenn jiituwu ci sunu wayjur yi, moo xam yu góor yi la, moo xam yu jigéen ñi, ci ñaari côté yëpp. Suñu waxee yu góor ñi ak yu jigéen ñi, néegu nday ak néegu baay mooy am. Yu jigéen yeeg ñëpp rek dañ ciy dugg. Su ko defee buñ ko jëlee teg ko ci sama loxom nijaay Basiiru, nga xam ne amuñu lu dul moom, xëy na mën naa am danañu ko mën a jot leen ñëpp. Waaye di am xol bu sedd ak xel mu dal bu baax ci jataayu njaboot Serigne Omar gii di wàcc ci sama kër gii. Loolu de ni muy def ci sama xol, Yàlla rek laa koy seedeel. Ndax mel ni mag mu baax dafa wax ne ñett yii nit munta nay ba xañ ko kenn. Ban ko laajee ñett yooyu yan la, mu ne sabaarub dugub, takkub dugub nga sëpp ko ci barab, loo ñàkk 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 yéene borom barab ba dara, su ko yëg, soo ko yëkkatee pepp tuuru ca, loolu kenn mun ci dara. Mu ne dereeti wàll yu ci barab, loo ñàkk yéene ñàkk yéene borom barab ba, su fa jógee barke wàcc fa. Ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne ulaa'ika xawmun laa yasqaa jalisuhum. Am na ci ñoo xam ne soo toogee ak ñoom texee di moom dootu la dal, ak texe rek nga ciy jële. Te Serigne Saliou Diop sa wayjur waxoon na ne njaboot Serigne Omar Diop gi la tàmbalee ca taaw ba ba ci caat ma ñëpp dereeti wàll yu la. Kon am nañ mbégte ci seen jataayoo ak yéen, yaag sa mag yu baax yi fi jaar ci suba ba léegi, tàmbalee ko Serigne Cheikh Assane moom Serigne Naar Omar. Bu yooyu yi jàllee nag, jataay bii ci bis bii danoo amoon mbégte lool dara jaale ko Serigne Ousmane mii. Loolu nag lenn rek lañ ci jublu. Daaw Serigne Cheikh Diop mii laa ko dara jaale woon. Bis bi dafay am doomu aadama yoo xam ne seenu jaxasoo saa su ne li nekk ci xol yi làmmiñ di ko tudd, dañu bëgg di ko féral ci ay cër, ndax lislaam moo demee noonu. Al i'tiqaadu bil xalbi wa nutqu bil lisaan wal amal bil jawaari, loolu sunna la. Suñu borom ba mu nee pas-pas dafa ne da nga koy pas sa xol, tudd ko saw làmmiñ, waaye cër yi nañ ko jëf. Kon lépp luy am ci àdduna ci ñett yooyu rek la mën a tënk. Moo tax suñuy cofeel buñ koy pas suñuy xol di ko tudd suñuy làmmiñ, ñu koy jéem a jëmmal ci dara. Loolu moo waral ren jii ñu dara jaale ko suñu Ousmane. Wax naa ko léegi nii naar sàmm ne ko bis moom képp kuñ ko dara jaale leen rek lan sàkku ci yow, yendoog yow, berndendoo ak yow, ñaanal la Yàlla nga ñaanal ñu Yàlla. Ñaari fan yi ko jiitu, fan bi koy jiitu ak bis bi ak bis bi ba ci suba ga, saa su ne lu ñuy xeebu xeebu suñ defee suñuy lawraat dana la ca ñaanal Yàlla. Loolu nag Yàlla bu ci Yàlla neenal dara. Am na mbégte lool ci suñu diggante ak yow, ci jàpp gi ak yëg gi. Loolu moo tax ñu jël bis bii dara jaale ko. Waaye di ci amaan mbégte yi ñi nga xam ne ñoom lañ koy àndal at mu jot.
Muy kuréeli xasida yii nga xam ne amuñu lu dut ñoom, te saa su ne bu 9 heures jotee la ñuy tàmbali ba keroog takkusaan di jot. Tàmbalee ko ci Fathu Badi al Baax yi nga xam ne ñoo ma jàppal seen bopp, du yitte du lenn lu ma leen wan lu tax ñu mën a def jëf yi. Ren jii ñu ànd koog Miftahul Xuyóob, ànd koog Mafatihul Jinaan, ànd koog Hizbut Tarqiyyah, ñoom ñëpp gis nañ seeni taxawaay. Ñi ngi ñaan sëñ Modou Gueye nga ñaanalal ma jàmbaar yooyu yii ñuy ànd ak bis bii, suñu borom yàggal leen fi te barkeel seenum njàng. Loolu daal buñ amul lenn lu nu fàtte, loolu moo doon kaddu yi. Ñi ngi sant nag suñu ndonga yi nga xam ne ñu nag ñoom ñoo àndandoo ci keppaar di liggéeyal sëñ Modou Ablaye. Képp ko ku fi ñëw ak addiye joo fi mën a def, yàlla na ko suñu borom barkeel la sama nijaay. Loolu daal mooy kaddu yi. Ñu ngi tuub baax a baax na kaddu yi ñu jël ci sa kanam, ndax boo xasee teew rek lépp daa waroon a tënku ci yow. Ñu ngi lay jégalu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barkeb Sëriñ Omar. Ñu ngi nuyoo tey siyaare, tey jël si lu nuyoo di ko teg sëñ Muxaddima muy sëñ Modou Gueye, comme moo fi kilifa si jotaay bi si njaboot Sëñ Omar bi, mu jàllale na ko si kilifa dëkk bi muy sëñ Malick. Di ñaan si barkeb Sëriñ Omar, barkeb borom bés bii, mbooleem njaboot Sëñ Omar gi ak mbooleem taalibe yi, suñu borom yokku leen kattan, yokku leen ak wér, leen am yéene liggéeyal ko sëriñ bi, suñu borom mottali ko ci barke sëriñ bi. Bu loolu jàllee nag, mi ngi jéggalu kàddu yi ni yëkkati si kanamu suñu kilifa yu baax yi, ndax damay wax ne ñun amul lu Sëñ Omar, sopp nu ku dul Sëñ Omar. Kon njabootu Sëñ Omar xamewuñu ku mag ku ndaw, na nga doon sëtub Sëñ Omar rek, ñu jàppale jëmmi Sëñ Omar. Waaye nag bu dee ndigal, danoo def suñu kilifa di suñu mag, nu bokk bàyyi, muy sëñ Ousmane Samb, mu nu dara jaal ko bis bi, mu am kàddu mbégte yu mu bëgg a yëkkati seeral ko njaboot gi ci digganteem ak sëñ Naar. Xam naa waxal ko boppam mu xaw a diis ci moom, mu di ma ko wax loo, waaye li ma wax lépp nag du ma ne mën naa wax lépp, waaye dinaa si wax ba sama kéemte lay kàttan fu mu yem, loo xam ne yéene koy mottali. Li ma wax daal te xam ne si làmmiñu boppam la ma ko wax, te du tey sax la ma ko wax, jiitu na démb wala démb la ma njëkk a toog ak man wax ma ko na ma sëñ Naar de damaa dara jàll bis bi ñuy def si bésu maamam ji di bisu baayam, te bu ma soyoon ma ànd sax ma ànd ak moom bi tey jii bi ñëwee ba defar xewal yi ba pare, mu yóbbante may kàddu sant yoo xam ne da ko bëgg a seedal njaboot Sëñ Omar gi. Te li muy seede, li sëñ Gumbu di faral di wax lu bari ma koy dégg, moo naan yenn saa da nga wax xool yi si boppam bañ, yenn saa nga wax xool yëpp nangu xam ne li nga wax dëgg la. Kàddu yooyu nag laa bëgg a yëkkat si diggante moom sëñ Naar, ndax lii nu ko defal mu nangu ko, bari na ñu jaxasool si yoon wi, bari na xamee si yoon wi, waaye bari na su baree bari bu nga ko joxee mën na leen di jox àddina, mën na def léppam, waaye da leen koy gàttal, da leen koy gàntal. Waaye mu xamal na ma ne moom amul lu dul Sëñ Omar, soppul lu dul Sëñ Omar, bëggul lu dul Sëñ Omar. Kon xarum Sëñ Omar sax bu ñëw tuddi ko bés mu teew, rawatina deret Sëñ Omar. Moo tax mu woo ay doomam, woo ay soxnaam, woo ay rakkam, ànd ak ñoom si jotaay bi. Di wax ne nag njaboot gi mi ngi leen di seddal ne lii sëñ Naar def ko, tuddee ko ko, du dara moo ko waral lu ak cofeel ak kóllëre bu leen su borom boole. Te loolu ñun ñii mën nañ koo seede, ndax nit dana nekk si njaboot, lii tax ngeen di soppante bokki pas-pas wala ay bokki bëgg-bëgg. Ndax ku xam sëñ Naar xam ne léppam da koo jox Sëñ Omar, waaye ku xam sëñ Ousmane tamit xam ne moom it léppam Sëñ Omar da koo jiitaroo si lépp. Te ñaar ñooñu bu ndeyee foo di soppante far force la. Loolu moo waral seen cofeel, loolu moo waral seen bëggante, loolu moo waral kóllëre gi. Kon nag loolu mi ngi koy seedal njaboot gépp, di wax ne nag mi ngi sàkk yéen sëti Sëñ Omar yii di deret Sëñ Omar, ngeen ñaanal ko sëñ Naar, suñu borom sàmm ko, aar ko, lim yéene liggéey Sëñ Omar suñu borom mottalil ko. Ndax nit de mën na bokk sa kër di fa sët, wala mu fay doom, wala mu fay jarbaat, te waa kër ga bu ñëpp mel na moom kër ga deltu ginnaaw. Waaye nit dina bokk ci kër, pas-pasam ak bëggam ak doxinam, mboolem kër ga dinañ ko sagoo, dinañ ko ñaanal, da dana xam ne bu ñëpp mel na moom kër ga nekk sa kaw. Te loolu sëñ Naar kenn la si ñooñu. Kon nag mi ngi koy seedal njaboot gépp, di sàkku ngeen ñaanal ko, moom mii tamit ngeen ñaanal ko, ndax bu dëgg neex Yàlla Waxuñu ko ngir lim teew, waaye lu nu xam la, gis ko, mën koo seede. Mu jaxasoo comme ni suñu waajur na ma daan waxee, kii de Baye Mbacke Samb, El Hadj Ibrahima Diop ak mag ñi dëkk Touba, ku leen xam, xam ne ñu jaxasoo njaboot Sëñ Touba gi la woon, rawatina waajuram bu baax mu Baye Mbacke Samb, ndax mbooleem njaboot Sëñ Touba gépp ay kuréelam la woon. Waaye li muy am kuréel njaboot Sëñ Touba gépp, Sëñ Omar dong ko doyoon, te moom dong la wóoloon, te loolu ji na ko si ñoom ñii. Man de mën naa sa seede lu bari fii si dëkk bi, ba si jumaay Sëñ Tuubaa ji, ba si mboolem liggéey Sëñ Tuubaa yu mag yi am si dëkk bi, ñi ko seq si dëkk bi, bu nu waree liggéey sëriñ bi, si xel seen xel dina ko daj. Moo xam dañuy ñëw àbb ko oto, moo xam dañuy ñëw laaj ko jugu gaz wàll wala leneen, te loolu lépp waajur mu baax moo ko liggéeyal. Waaye moom it bu yaafusoon mën naa am loolu du ko feddali. Kon nag moom it ku jara ñaanal la, moom mboolem ñu bokkal Baay Mbàkke Samb ak mboolem taalibe yëpp, ba lii xam ne amuñu ko muy lu dul Sëñ Omar, suñu borom gën nu see dëgëral, gën nu see aar, ba sopp geeg jëf ji lépp mu gën a dëggu, te lépp daje ngërëmal sëñ bi. Lépp lu si jub daal dañoo xam ne li mu bëggoon a wax ëpp na loolu. Ki mu koy wax loolu nag mu xam naa ne ay waxam mu munta jote na ni mu ko bëggee, waaye daal ñu leen wér ne sëñ Naar xarit sëñ Ousmane la, te ñun ñi mën nañ koo seede. Te loolu ñun ñii am nañ si seede, te seede nañu ko tey, démb tey di soog a ñëw. Kon nag yàlla na Yàlla gën a dëgëral lépp, gën koo sàmm, ba sàmm njaboot bi, sàmm kóllëre gi, ba mu yegg suñuy sët. Wasalaam.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa ashabi ajmahin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi nuyu bokk yi fi daje yëpp te di leen ziyaare, di nuyu Sëriñ Mouhamadou Guèye Diop ak njabootu sëñ Maxtaar gii mu àndal, sëñ Cheikh Abdou ak sëñ Mbàkke ak ñoom ñëpp. Di am mbégte bu baax ci njabootu sëñ Assane gi ma feggoon, nga xam ne seeni diggante ak sëñ Naar moom ñëpp xam nañ, waaye sëñ Ousmane mii ci sama gannaaw it, ndax it gis bi bu amee war-war it yelleef sëriñ Naar daf ko caa dugal, muy seen diggante ñoom ñaar. Waaye su ñuy wax ñun gannaaw ci ku nekk ci ñoom ñaar mën naa caa seede lu baree baree bare. Li sëñ Modou Diop wax lépp ci Ousmane, ñun ñi ku ci ne mën na koo wax, mën na koo seedeel sa bopp. Muy li am solo rek mooy taalibe sëñ Omar la, ku bëgg sëñ Touba la nag, te it amul kersa ci digganteem ak sëriñ Omar. Ndax am na benn nganu Alaaji Mbàkke Sàmb boo xam ne ñu bari ci ay Mbàkke Mbàkke nekk nañ néegam boobu. Bi ñu demee ma ñëw fa, benn sët suñu Sidi Muxtaar nga ca woon. Ba mu ñëwee def ne sama sëriñ ñëw na, daan may nuyoo la ñoom ñëpp, wax ma it ne ma boo gisee bëggatuma di invité ay nit, bëgguma kenn ku sant Jóob di toog a ku koy yilif, muy toog ca kaw, muy toog ci suuf. Kon bu ma nee taalibe sëriñ Omar la, nit ñi war nañ koo gëm. Digganteem ak sëñ Naar nag, keroog bi ma sëñ Naar yónnee, ndax sëñ Naar dafa ma ne yéene ñëwul boppam galfant, mu yónni ma ci moom. Bi ma ko waxee daf ma ujuwaat ngir mbégte, delloo ko cant ak ngërëm yi, te fas yéene ànd ak moom bis bi na mu ko daan ànd, ndax ñoom ñaar seen diggante du lii rek moo ko war. Waaye sëñ Naar bii dama koy beral cant ak i ngërëm mun ko sañee ci liggéey bi nu Yàlla boole, muy liggéey sëriñ Omar bi, fédération bi. Ku ne gis na ko ci nim na ci lëcc bi, maanaam toogul rek nit ñi fekk si ko ne ko kaay def nangam. Dafa am volonté boppam, am pas-pas, am lu ko sëriñ Omar jaral. Li ma gën a yéem ci moom nag bokk na ci ñaar rek laay wax te joxe micro. Gannaaw bu ma siyaaree sama kilifa bopp yi, muy sëñ Aliou bi nga xam ne mooy suñu kilifa ci fédération bi, sëñ Ablaye Diop moom ca bitim réew teew fi léegi. Dafay ñaar yoo xam ne mat na di waxtaane nag, exposé ko ndaw ñi mel ne man roye ko sëñ Naar. Benn mooy li ko liggéey bi jaral. Sëñ Naar kurusam la yor ak xalimaam, waroon mënoon a def ni ñëpp di def gannaaw barkeb sëñ Omar bi, waaye dana jóg dem ba barab ma ne ko ah saa waay am nañ réunion sàngam de, mu dagg yitte ya ñëw teewee réunion bi delluwaat. Te loolu man maa ngi koy xoolee ne kii ku am pas-pas a ngi nii. Kon loolu am na lu ko sëñ Omar jaral. Beneen bi ci des mooy daf may wax ne ma bu ma xasee ba takk sama laxasaay gi ci liggéeyal sëñ Omar, lu yeex ma jaar sa kaw. Bu ma ko sañoon wax sax day ne ba ci julli sax, bu ma ko sañee tëb ci liggéeyal sëñ Omar bii, dara du ma delloo gannaaw, ndax takk naa der gi ngir liggéeyal sëñ Omar. Loolu wax na ma ko Gàmbi, wax na ma ko Ndakaaru, xaw ma bàyyi na ko xel, xaw ma bàyyi ko xel, waaye lu ma ñor la ci moom mii. Ndax ku ko xam-xam ko ci jaamu Yàlla ak liggéey dunde aw ñaqam. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Bis bi képp ku fi teew, Yàlla na suñu borom faj say xaajo. Noo ngi leen di yëgal bisu Sëriñ Assane bi, di bisu Sëriñ Naar Assane.
Gannaaw suba talaata. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar te di leen baalu àq, di jotal kàddu yu néew rek yoo xam ne sëñ naar mi moo koy jottali ay sëriñam di ay baayam, wante ñun mii ñooy ndeyam, ndax man maa topp ci ndeyam. Bi may indi fii ndeyam ak léegi mën na 40 at. Kon sama jarbaat te ndeyam baayam moom wax ci làmmiñam dama Birane Sylla moo ko sëñ Omar ñoo bokk baay. Birane Sylla jur Malick Ndiaye, mu jur Ayda mi jur ndeyu naar. Kon ci ñaar wet yépp bokk sëñ Omar. Kon sa néegu ndey teew na, sa néegu baay teew na. Kenn ku ci nekk yéeneem mooy ñaanalu gudd fan ak wér, Yàlla musal la ci balaa yi ak ndog ci barke sëñ Tuubaa. Sëñ Ousmane mii maa ngi koy wax, nee naa ko bi ma nekkee ci wàllu tubaab di ko jàng 68, sa bàyyi Alaaji Mbàkke Sàmb ci magasin bi la ma doon teg, te def naa 68 ak léegi moom ay atam soo ko ci génn li ci def du bari. Kon nag jërëjëf, ñoo ngi lay ziar bu baax nag, xam naa la, waaw, bu baax la, waaw. Booba maa ngi jàng école, waaw, toll déedéet kooku sama rakk la. Man 68 laa dugg école bustaan, su ma wàccee dem place ba añ fa, su ngoon jotee ma jóge fa ñibbi. Boobu sama rakk la day jàng. Kon nag loolu leeral la rek, wante li jot a am daal naar gërëm nañ la, sant nañ la. Maay sa nijaay, maa topp ci sa ndey, sant naa la, gërëm na la. Say nijaay sant nañ la, gërëm nañ la. Soo gisee sa bis bii du ma dem fenn, fi laay toog ba ku ñëw xam ne ndeyam a ngi nii. Loolu rek laa ci jublu. Màggal Tuubaa noonu laa koy def. Am naa fu ma dal, am naa ñu ma dal, mais këram laay toog ndax ku ñëw xam ne ndeyam a ngi nii. Kon nag jërëjëf.